Futurs Médias, mbokk yi, salaamaaleykum, dalee nag jàmm ci jotaay xibaar yi. Li ci gën a fës te ñu dama ko jukki, daañ ko door ak langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Xam ngeen ne lu yées 20 fan moom moo des ci élection législative yi nga xam ne moom lañ nam amal 31 ci weeru juillet atum 2022 yi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Jàppale ne nag ñenn ci doomi aadama yi jël seeguñu benn yoon li nga xam ne nag moom moo di seen ay carte électeur, lu toll ci 5385 ci ay carte électeur nag ci yile jamono ma ngay nelaw ci tiroir yi. Waaye jàpp leen ne waajtaay gi itam daal nañ koy matal ba mu mat sëkk. Mu nekk ñaareel bi ci liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar. Jëwriñ jëlee moom Amadou Ba doon amal aw doxu nemmeeku ci ñenn ci ñoo xamante ni nag ay guide religieux lañ ca diwaan bu Parcelles Assainies ngir daal leen tàllal seen ay loxo. Naka noonu itam lenn ci loo xamante ni ay mbébétam la ci boobule diwaan daal na koy addu. Keneen koo xamante ni candidat tête de liste département diwaan bu Ziguinchor bu coalition Yewwi Askan Wi, moom Guy Marius Sagna, doxantu na gis ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yëngu ci wàllu napp gi. Bëri na ci ay jafe-jafe yoo xamante ni bu ñu sukkandikoo ci Guy Marius Sagna, ka leen ko yóbbee mu di président Macky Sall ci ay xaatim yoo xamante ni nag amal nag ak Union européenne mu ñeel li nga xam ne moom moo di secteur bu ni mel. Xam ngeen ni itam baccalauréat général ni ki ëllëg daañ ko door, lu toll ci 5050 ci ay candidats yoo xamante ni dinañ rek sëgg ci épreuve yi. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu fu ci mel ni nag lycée mixte Maurice Delafosse ak itam fa nga xam ne moom moo di Ngalandou Diouf ngir daal di janoo ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di proviseurs yi. Ci les jamono itam la ñu xamle mu di ca centre yooyee nag lépp yemb na ngir rek ñu amal examen bu mucc ayib. Leneen loo xamante ni dogal bi boobaak léegi mu wàcc mu di aw yemale ci euro bi ak itam dollar bi. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu gis kenn koo xamante ne xam-xamam màcc na jëm ci wàllu koom. Mor Gassama lay wuyoo. La mu xamle mu di guerre wa ca Ukraine bokk na ci li nga xam ne nag moom moo sabab lu ni mel. Bëri na itam ay njeexital, daañu leen ko faram-fàcceel ci jotaay xibaar bi léegi léegi lay doon. Lim bi toll na ci 5385 ci ay carte électeur yoo xamante ni ci la jamono mi ngi rek nelaw ci tiroir yi. Mu mel ni nag yenn ci ay électeurs jëlaguñu benn yoon seen carte, te xam ngeen ne 31 ci weeru juillet yu ñu nekk la ñu amal élection législative yi. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu ngir daal def aw taxaw seetlu ginnaaw aw reportage ñu seetaan.
5385 carte moo des ci commission yi ngir ñu jëli leen, waaye lépp yemb na ngir palub député yi keroog ca 31 ci weeru sulet.
Fii ci Dakar Plateau, il faut dire que carte yi ñu ko joxee depuis très longtemps. Li ñu war a xam mooy que ne am na ñeenti commission yi nga xamante ne moom lañ fi def. Commune bu nekk am na commission bu fi nekk. Bu ñu xaymaa donc li nga xamante ne maanaam lañ ñu jotoon ci carte yëpp mooy ñeent 7400 distribué nañ ko tey ba mu des actuellement nii 5000 carte ak 395.
Réclamation yi nag weesu na, maanaam ñi nga xam ne dañoo juum ci seeni tur ak yi ni mel, ngir ñu jubanti ko faw ñu xaar ba élection yi weesu.
Bu fekkente ne commission boobu pare na, am na benn période contentieuse bu am solo boo xamante ne moom la ñuy def, mooy liste provisoire bi ñu ko affiché. Bu amee liste provisoire yi ñu affiché, borom bu dafa war a dem vérifier est-ce que turam ni ñu ko bindee noonu la, est-ce que amul erreur matérielle. Bu fekkente ne am na erreur matérielle, dafay dem tribunal ñu defal ko ordonnance. Bu ko defee ordonnance bi, ñu mu dellu ci commission bi ñu rectifier erreur boobu. Maintenant bu fekkente ne période boobu am na erreur ci li ñu bindee mbir mi te moom vérifié wu ko, erreur boobu day persister. Bu persister maintenant, boobu bu ñu produire carte bi, erreur boobu moo ciy génn. Donc am na période boo xamante ne boobu dépassé nañ ko. Actuellement la seule chose mooy bi nga xamante ne tey moo nekk à l'ordre du jour, ku ñëw jël sa carte.
Fu mu ne nii nag ñu ngi xamal électeurs yi ni lépp yemb na ngir élection yu mucc ayib.
Bu ñu ne woon fii élection suba la, même monsieur le ministre de l'intérieur jël na disposition yëpp te matériel bi ñu war a am yëpp mu ngi suñu disposition. Bu ñu ne woon élection suba la, mun nañ dem élection suba. À ce niveau là ñun pare nañ.
Donte ñi ngi dikk ndànk-ndànk, sous-préfet bu Dakar nee na xel mën naa dal électeurs yi nag am nañ ba 30 fan ci weeru sulet ngir ñu mën a jëli seeni carte.
Candidat yi nga xam ne nag moom la ñuy votel, ñoom ñoo fas yéene taxawal askan wi ca pencum ndaw réew mi. Jàppale ne ñaareel bi ci liste nationale bu coalition Benno Bokk Yaakaar, jëwliñ jile moom Amadou Ba, ginnaaw aw doxu nemmeeku woo xamante ni mi ngi ko doon amale ci yenn ci ay guides religieux ca diwaan bu Parcelles Assainies, la nga xam ne itam moom moo di mébétam bu taxawalee askan wi fa nga xam ne nag moom moo di ci Assemblée nationale, lépp daal dina cay addu ba noppi itam daal di leen tàllal seen ay loxo. Ñu teewlu ay kàdduk Amadou Ba ci micro Mame Biram Diouf ak Alioune Diagne.
Mu ànd ak Tabaski, dañ ciy profité aussi seeti kilifa yëpp, baal leen ak baalu leen ak sàkku ci ñoom ñaan. Ça, c'est important, c'est des valeurs yoo xam ne moom la ñu gëm. Wax leen aussi li ñuy def, li ñuy dox ci dëkk bi ak li nga xam ni président am na ko comme yéene. Ça, c'est extrêmement important. Loolu foog aussi ñu fàttali ko kilifa yëpp. Li am mooy ñu ngi jëm ci élection législative, dëgg la, wax nga ko, tombé nag Tabaski, ñu ngi baalu àq, mais aussi ñu ngi politique. Mooy seeti kilifa yi, wax ak ñoom, wax leen la nga xam ne président jot na ko fee def, wax leen li nga xam ne diggoon na leen ko, lam ci def, la nga xam ne des na ak lu tax mu war ko mën a def. Li tax mu war ko mën a def ci 2 at yii di ñëw, defe naa ni jox ko majorité moom mooy li ci jiitu, mooy li ci jiitu, ndax Sénégalais yi ñoo ko fal en 2019 pour 5 ans. Donc il faut que mu am instrument yëpp pour la nga xam ne wax na ko Sénégalais yi mën ko def. Loolu nag assemblée def ci am cër bu rëy. Mu sagalee ñu nag ci biir Parcelles Assainies, mu am ñaari doomam yoo xam ni ñu ngi ci liste bi, muy Alioune Badara Diop mi ngi nekk fii ak man mi Amadou Ba. Tey nag ñu ànd ak sunu grand frère Mbaye Ndiaye, parce que Mbaye Ndiaye aussi munoo wax histoire Parcelle, def dara ci Parcelle, munoo sax wax ci histoire APR globalement te boole woo ci li Mbaye Ndiaye liggéey. Donc mu ñëw fii tey, ñu ànd ñun ñëpp, kër yëpp xam na leen, ñun ñëpp ñu boole sunuy capacité, boole sunu doole, ànd ak mbooloo mi yëpp, les alliés, nos camarades. Ñu ngi sax jéggaluwaale waa kër gi, ndax niñ fi ñëwee tey, nit ñi macha Allah topp nañ ñu, te xëy na fii xaw na xat. Dinañ ko continuer, ànd nañoo ak yéen ay kër. Fi ñu fi jógee dañuy dem ci yeneen kër bu soobee Yàlla. Noonu lañ koy defee tey ak suba, et après on va commencer le programme politique à proprement parler.
Keneen itam koo xamante ni fas yéene naa samp ndëndëm ginnaaw bi itam li nga xam ne moom moo di kàddu yi askan wa nga xam ne ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Sikicoor, rawatina nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di nappkat yi, la mu xamle mu di dina leen bàyyi xel bu baax a baax. Candidat tête de liste départementale diwaan bu Sikicoor bu coalition Yewwi Askan Wi, moom Guy Marius Sagna, moom moo gisee lu ni mel, ndax itam bëri na ay jafe-jafe yoo xamante ni nappkat yi ca boobule diwaan ñu ngi koy dund te kenn tegu leen ko ku dul rek njiit bu réew bu Sénégal, moom président Macky Sall, ginnaaw itam loo xamante ni xaatim na ko ak Union européenne. Ñu teewlu ay kàddu Guy Marius Sagna ci micro Lamine Ba.
Dégg mooy nappkat yeeg mareyeur yeeg jigéen yi di defar géej ak keccax, nee nañ président Macky Sall jaay na géej gi ñi nga xam ne ñoom ñooy tubaab bi, ba tax na ñoom gisatuñu jën. Jën bi ñuy gis bëreetul, dañuy toog lu yàgg duñu liggéey. Ñun nag waa Yewwi Askan Wi, li ñu wax mooy bi ñu fa bu ñu falee 31 juillet bii di ñëw, bokk na ci li ñuy njëkk def mooy li président Macky Sall xaatim ak tubaab bi ba jaay géej gi yëpp tubaab yi, jaay ko Russie, jaay ko chinois yi, dinañ ko xotti, xaatim lu bees loo xam ne 10 boo jël 6 ba 7 fii lay toog Sénégal, mu doon jëriñu nappkat, mareyeur, femme transformatrice ak askanu Sénégal. Ba pare nag ñu xoolaat bu baax a baax usines yi nga xam ne dañuy jël jën yi di ko def bonbon ak tàngal pour xaj ak muus tubaab yi, fekk ne ñun Sénégalais yi mënuñu sax gis keccax, tas bu baax sax mënuñu ko gis.
Mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di campagne wi, xam ngeen ni itam ca diwaan bu Thiès, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo séq lang gi samp seen ak ndënd, ñu ngi wàcc bu baax a baax ci li nga xam ne nag moom moo di terrain bi, moo xam Yewwi Askan Wi, Wallu ak itam Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñi nga xam ne itam taxaw nañu temb ngir daal di jël lépp lu ñeel raw gàddu ca woowule diwaan. Jàpp leen ba tey Yewwi Wallu nag aw tournée woo xamante ni ñu ngi ko doon amal ca diwaan bu Notto Diobass. Lay seen mébét itam wax nañ ko mu dal ci nopp askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo. Reportage Cheikh Anta Diop ak Selatir.
Benno Bokk Yaakaar bu département bu Thiès di waajal nag élection législative yi, ba tax na siège Idrissa Seck feesoon dell. Waa réew mi APR ñi bokk ci coalition bi Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñëpp nag dikkoon, nee nañ def nañu aw say aw dank ba li fi amoon du fi amaat. Nee nañ dañoo bëgg a gagner commune bi ak département bu Thiès.
Toutes les conditions sont à présent réunies pour faire valoir notre majorité.
Li fi amoon ci élection locale yi di du am ci législative yi. Daanaka jël nañu suñu matukaay, boole doole yépp ngir gagner législative yi commune Thiès Ak ci département bu Thiès, département bi waxi noppi, ndaxte ñoo koy yàgg di gañe te dañ koy gañewaat.
Et remporté largement à Thiès les élections législatives.
Ci geneen wet gi, waa coalition Yewwi Wallu bokk ci opposition bi, ñoom it doxantu nañ ci dëkk yu bëri ci Notto Diobass, fu mel ni Babak Séeréer, Tatin Bambara, gën a ñaax askan wi ngir ñu woteel leen. Maire ab Jandeer, PDS, bokk ci coalition Yewwi Wallu, ne ragal nañu lool ci élection yi mu am ay fraude.
Sàcc la préparé, te loolu ñun xalaat naa ni duñ ko nangu, parce que nit benn yoon nga ko mën a sàcc, waaye boo ko sàccee benn yoon, xam na ëllëg fi ngay jaar pour sàcc ko. Coalition bii nag, ku xam Macky Sall xam ni coalition bu mel nii foogu ko woon. Mën naa ne sax sénégalais yu bari fooguñu ko woon. Mais loolu nag ak élection locale yi passé, nga war a xam ni Macky tiit na.
Élection législative yi dina tàng lool fii ci département bu Thiès. Ci élection locale yi ñu gis na waa Yewwi ñoom ñoo gañe woon ci commune bi, waaye nag Benno Bokk Yaakaar daanaka moo jëloon ndam li ci département bu Thiès.
Ginnaaw Thiès, Cheikh Anta, lu ni mel la ñu jagle waloon li nga xam ne nag moom moo ñeel langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Ginnaaw bi ñu àddu ci leneen mu ñeel njàng mi ak njàngale mi, xam ngeen ne lim bi toll na ci 150,050 ci ay candidats yoo xamante ni ki ëllëg ñoom ñoo war a sëgg ci épreuve yi mu ñeel baccalauréat général. Suñu ay ndaw itam doxantu nañu ci ñaar ci ay centre, fu ci mel ni lycée mixte Maurice Delafosse ak itam Ngalandou Diouf. Foofee jàppale na nag lépp yemb na, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di proviseurs yi. La ca des kay moom mooy élèves yi ñëw amal li nga xam ne nag moom moo di bile examen. Fatima Touré, Alioune Diagne ci reportage.
Ñaari maal yu wert yi ngeen di gis ñoo amee lu ñu naan épreuve baccalauréat général bi nga xam ne sax dëkkmal nañ ko suba ci jeudi bi. Ñu ngi fii ci lycée mixte Maurice Delafosse. Fii nag lépp loo xam ni rek wàccaay la yemb na.
Gis ngeen plan de salle bi ci suuf, salle yi yëpp bu ci nekk de numéro tel à numéro tel, salle de classe yëpp bu ci nekk liste bi affiché nañ ko. Ok, numéroté nañu table yi. Ñaari jury moo fi nekk, benn bi 1024 la, benn bi 1025. Bon, 1025 moo gën yomb parce que L2 rek la, 406 lañ, 416. 1024 bi 389 mooy 389. Mais am na S1, non, am na S2, am na L prime 1, am na L2.
Beneen centre d'examen, lycée Galandou Diouf, même constat lañ fi def.
Waaw, yëpp yemb na nuñ ko mën a waxee, même si tout n'est pas parfait. Mais disons l'essentiel a été fait pour accueillir les candidats. Fii benn jury moo fi nekk, muy jury 1023. Jury 1023 boobu am na disons 90, voilà, 400 candidats, 90 candidats. Ci jury bi nag dafa bari ay jury bi dafa bari ay série yëpp a ngi fi daal.
Fii nag di ab salle de classe, ñu fekk fi ay xale, ñoom ñi le nekk fii di réviser, wante boo gisee seen xar kanam njàqare rek moo ci nekk, ndaxte ñoom dañoo jàpp ni pareeguñu, ndaxte professeurs yi seeni grève yu bari.
Mën nañoo wax ne daanaka pareeguñ parce que grève bi yàqal nañu lu bari wax dëgg yàlla. Parce que exercice yi ñu waroon a corriger gën see taxaw pour gën see kii daal. Prof yi dañoo yàkkamti te bientôt la bac, après tabaski bi tamit yàqal nañu lu bari. Moo tax S2 jot nañ suñu convocation te incha allah jot nañ numéro table yeeg yëpp, suba incha allah lañ war a dem def bac bi.
Ñu war a toll ci 150 000 candidats yoo xam ne nag namm nañoo dem jongante ji ngir rek daal ci amee moo di seen diplôme bu njëkk ngir dugg fi nga xam ni moo di université.
Mbokk yi, xam ngeen ne dogal bi ni ki démb la wàcc. Jàppale ne nag moom Alioune Badara Fall moom moo wuutu ki nga xam ne nag moom moo di Ibrahima Kane ci bopp compagnie aérienne Air Sénégal. Mu mel ni itam lan moo daal di sabab lu mu ne ni mel ak lan la def ba rek ñu daal di koy wuutu ci poste yi nga xam ne itam moom la nekkoon. Suñu ay ndaw itam si baat ak tontu ak kenn koo xamante ni xam-xamam màcc na jëm ci lépp lu ñeel wàllu transport aérien, Moustapha Diakhaté lay wuyoo. Ginnaaw ay ati at yoo xamante ni def na ko ci wàll wi, tontu li ñu ànd ci ak Marcel Farba Maroun ak Pape Sangone Mbaye.
Ay jafe-jafe ci roppalaan yi, tardé, dalal bu jaarul yoon, crise bi am ca Air Sénégal te mu waral ñu dàq ki fi nekkoon directeur général di Ibrahima Kane, du tey la tàmbali.
Bu fi Philippe Bonne ñëwee, dañ ko def si yàkkamti, dañ yàkkamti seen lépp, mais yàkkamti yàqule parce que doo jot a toog, yow yaa ngi xoolatoo dundin mënu capacité compagnie bi, yaa ngi xool yow li nga bëgg, mais li nga bëgg ak compagnie bi lu mu antal dafa wute.
Waaw, da ngay def nànk-nànk nga ne léegi xaalis bi lii la, 40 milliards lañ la jox. Ñooñu dañu commencé ci 40 milliards, ne xaaral ñu jënd benn ATR 72 boo xam ne day dem Ziguinchor. Bu ñu paree ci maanaam Sénégal, nga xam ne bon, temps boobu bi Cap Skirring ak Ziguinchor fi nekk. Maintenant état bi mi ngi defar ay aéroport Saint-Louis ak yooyu yëpp. Ñu pare, ñu dem ci réseau sous-régional bi, régional ak sous-régional, maanaam Afrique. Nga dem ba nga xam ne ni miinal nga compagnie bi si loolu, nga door a dem Europe. Mais yëpp yëpp lañ defandoo.
Ay état financier la ñu war a jublu kon ngir xam fan la kopparu boobule société toll.
Lu ci am mooy loo mën a am capacité la, nga am sa expérience, nga am sa lépp, il faut ñu xayma compagnie bi fu mu toll, koom bi lan la, moom bor yi lan la. Bu ñu ko xamee moom, bu ko defee si lay mën a xam ndax mun na dem wala mënul dem. Mais bu fekkee ne dañuy yaakaar ne bopp bi la ñuy changer rek, teg rek, ñëpp a tàccu, waaw, na fi jógee, keneen ñëw. Non, du noonu. Sénégal dañu bëgg loolu, dañu yaakaar ne bopp rek la. Sénégal du affaire bopp, waaw, yaram ci la bokk ak leneen.
Ñuy fàttali ne Alioune Badara Fall moo wuutu kii di Ibrahima Kane ca direction générale bu Air Sénégal, mu di ku jot a nekk pilote ci diiru 30 at. Waaye bu ñu fàttalikoo ne Mayoro Racine terewul woon ñu tëj Sénégal Airlines, moom mi nekkoon fi tamit pilote balaa ñu ko tabb directeur général, xel yi duñu dal trop.
Marcel Faba Maroun, beneen ab dogal bokk na ci aw yemale ci li nga xam ne nag moom moo di euro bi ak itam dollar wi. Guerre wa ca Ukraine bokk na ci li nga xam ne nag moom moo sabab lu ni mel. Du samay kàddu ko gisee nu di mel di docteur Mor Gassama, xam-xamam màcc jëm ci wàllu koom, waaye itam àdduna, lépp lu soxali njeexital yoo xamante ni nag mënees naa lango ci ndodduk réew bu Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Pape Sangone Mbaye.
Dollar ñoo tolloo képp, 1 dollar égal 1 euro. Voilà, loolu nag li ko waral mooy ne mën nañ jàpp ne déjà guerre bi am Russie ak Ukraine bokk na ci, ak prix matières premières yi nga xam ne mi ngi jóg ma augmenté foofu, notamment pétrole bi, gaz bi. Waaye aussi mesures yi nga xamante ni bii Amérique jël nañ ko fa aussi pour lutter contre la crise économique bi nga xam ne Covid moo ko fa andi. Yooyu yëpp boo ko dajalee, je pense bokk na ci li waral yor situation bi. Njeexital yi bëri na, te daanaka li ñu ci njëkk jàpp d'abord mooy ne li ñuy jéggaani bitim réew dafay gën a cher, maanaam day gën a dis ci suñ gafaka. Loolu moom conséquence bi nga njëkk a war a gis la. Tubaab bi sax mi ngi koy wax souvent inflation importée. Waaw, parce que li ñu jéggaani ci bëri bokk na ci matières premières yi, bokk na aussi ci pétrole bi, voilà, yooyu yëpp, gaz bi. Donc buy jóge bi di ñëw, comme ñu ngi koy facturer en dollar, donc da ngay gis ne day gën a cher, te suñ balance commerciale da ngay gis ne da koy creuser davantage, maanaam day gën a diis. Voilà, looy jéegaani bitim réew daal, la nga yoroon, la nga indi ci marchandise bi yoon, boo yoree même somme bi, li nga indi day gën a néew.
Mbokk yi, Silane, xam ngeen ne ca département bu Bambey la nekk. Foofee nag jàppale ne ferme agricole wi nga xam ne nag ANPEJ moom moo ko fa rek daal di taxawal. Ñàkkum ndox doon na loo xamante ni itam sonal na leen. Mu mel ni itam la taxoon ñu daal di ko fay amal mu di dimbali ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndaw ñi ngir rek ñu am fu ñu xëy. Lu ni mel nag nekkul benn yoon diwaan bu Bambey ak la ko wër. Babacar Diouf, Ndongo Ndiaye.
Silaan bi di dëkk boo xam ne ni mu ngi nekk ci commune Ngogom ci département bu Bambey, bu doxee woon na mu waree, mënoon naa fexe ba li nga xam ne mooy xëy yu ndaw yi mu am ci lu bëri lum ci réglé. Wante de fi mu nekk nii, problème bi fa am moo di problème mu ndox.
Ñu li nekk jafe-jafe bi mooy que ni xëy na tey problème mu ndox moo fi am, parce que ndox mi mënut béy, ndox mi tam jën yi gis nañ ko, loo xamante ne 6 weer la waroon def, tey mu dem ba def at ak 3 weer. Xam nga loolu déjà perte nañ fi 6, 9 weer.
Loolu nag tax ki nga xamante ni moo di directeur bu ANPEJ di defi jéego pour indi saafara.
Xaalis bu takku lañ fi def. Xaalis boobu mënoon nañ ko dugal feneen. Mais comme président de la République moom ndaw ñi dañu nekk priorité am, initiative bu nga xam ne day fexe day tax ba ndaw yi mën a am liggéey, bay tax ba ndaw ñi mën a am lu ñu occupé ba tax ba mën a tax ba ndaw ñi mën a ci jëriñoo, initiative yooyu daf koy accompagner.
Jéego yooyu nga xam ne tàmbali nañ ko ci diwaan bi nag am na résultat yu am solo.
500 kilos lañ fi napp tey, lañ fi nar a napp tey. Def nañ napp symbolique, mais 500 kilos yoo xam ne nan lañ war a napp, mu nekk loo xamante ne 4000 individus, mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Bii de bu dut Xëyu ndaw yi nga xam ne war na ko régler, dafay def tamit formation pour ñi nga xamante ni moo di xale yi.
Parce que aussi dañu toll jamono boo xamante ni bu ñuy jàngal nit ki liggéey, foog ñu won ko yoon bi nga xamante ni moom la war a jaar ba nga xam ne du ci am benn juum.
Ferme bi nag, ANPEJ moo ko fi taxawal ci financement bu FAO.
Ginnaaw diwaan bu Bawol, ñu wutali bët gànnaar bu réew bu Sénégal ak la ko wër. Foofee jàpp leen lu toll ci 10 village yu nekk ci commune bu Ñiit itam, yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel, moo xam ñàkkum ndox ak leneen loo xamante ni bés bu Yàlla sàkk askan woowee nag ñu ngi koy dund. Askan wa wàcc ci mbedd yi ne lu ni mel rek faaw mu daal di woon ni. Ousseynou Diop, Habib Seck ci reportage.
Seen diggante ak usine bi jox ndox région yu bare ci Sénégal, moo tax askan wi nga xamante ni ñoo wër Lac de Guiers bi génn wane seen naqar ci dëkk bi ñu duppee Kaddu Ndeef. Fa la ñu dajee lu toll ci 10 village ñuy nag loolee la ñu bëggatul mu am.
Bu ndox Ndakaaru léegi nag ñun mënuñu fexe ba am ndox, malgré que président waxoon na bëggatul benn dëkk bu amul ndox ci wetu Lac de Guiers bi, mais ñun boobu ba léegi Yàlla def na mënuñu am ndox.
Rang rang plus de 5 heures de temps ngay rang, nga bàyyi ay xale ci kër gi, ndax loolu jaadu na? 7 kilomètres ci usine bi.
Ñàkkum ndox bi nga xamante ni moom moo am foofule ak itam ñàkkum am robinet mooy leen naqari. Ñu ni nag ba ñu taxawalee borne fontaine yi ci dëkk bi ak léegi war na toll ci 2 at, waaye boobu ba léegi amul lenn loo xamante ni soppeeku na ca.
Fii ay borne fontaine lu mot 10 villages, borne yooyu mu ngi fii 2 at ba léegi benn ubbi wu ci. Ñoo ngi nii bëgg dee mar.
Loolu moo tax ci élection yi ñu jëm nee nañu benn leader politique ci opposition bi ak ci pouvoir bi du teg tànkam ci dëkk bu ni mel.
Añ du ñàkk luñ ko taalee ndax ndox amuñu ndox. Suñu doom yi dañoo jooy ba sonn, sonn nañu. Fekkee dimbali wuñu suñu ndox, bu ñu ñëw tey, bu ñu ñëw suba.
Waa mairie bi wala politique bu ñu fi jaar dañu wax dana naka rek lañ loo kii lañ loo def fii. Nun nag sonn nañu, taay nañ te loolu bu yeboo campagne bi bu ñu degmal nii benn politique soxla wuñ ko fii.
Askan wi nekk ci Kaddu Ndeef nag jamono jile dañu sonn lool, ndaxte jamono jile seen jigéen ñi ay paan la ñuy yanu ngir mën a wuti ndox. Naam day seen diggante ak usine bi mi ngi toll ci 7 ci ay kilomètres.
Ousseynou, tàggat yaram, CAN féminine atum 2022, quart de finale yi. Jàpp leen ne xam ngeen ne réew bu Sénégal mi ngi doon jano ak Zambie ca prolongation bi, ñu daal di témbo benn bal fu nekk. Waaye jàpp leen ne ci yële jamono itam ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yu jigéen ñi daal di nañuy toog ginnaaw itam tir au but woo xamante ni nag seqoon nañu ko ak doomu réew yu Zambie. Fu nu mel la ñu jaar daal di yëkkati jotaay wi, buural ko di daje ak rédaction bu Télévision Futurs Médias léegi léegi xibaar yi ci kàllaamay français. Lu mooy loolee itam ma jox leen daje ci yeneen i jotaay ci Télévision Futurs Médias. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu fanaan jàmm.